Ki di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ak yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, BFM bi, élèves yi door nañu ko tey jii, dictée bokk ca kon la ñu xëyee. Gone yi ni lu ñu leen joxagul sutagu leen lees ca nañu ko waajalee ba fi ñu yegg si tey jii. Am nañu ci gan ci xibaaru digg bëccëg bi, directeur examen et concours Amadou Makhtar Ndiaye, moom la ñuy dalal, mu indi ci ay leeral ci wàllu woowu. Monsieur Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di rafetlu teewaay bi.
Maa ngi lay fay di sant bu baax, di rafetlu seen liggéey fii ci TFM.
Nga nañ ko defee woon ca bac bi, kon dinañu ñëw ci kanam tuuti ci mbirum BFM bi. Danañu waxit ci conseil interministériel Rufisque aye diggante Ndar gañu ko dore woon ba tey ji bari na kon ay dige yu ñu def, milliards yu sakkan, waaye diggante wax ji ak jëf ji kon bari na lu ca wuute. Ay kàngaam ci wàllu koom, politique, ay sociologue, ku nekk joxe nga ci sa xalaat, naka noonu askan wi. Candidature président Abdoulaye Bathily ci boppu commission Union africaine, président Macky Sall dëggal na ko octobre jàpp janvier 2017, ñaar ci benn weer yooyu, benn ci ñaari weer yooyu kon ci la ñu jàpp yooyee élection. Xool kon kan moo fa fas yéene toog, ndax niñ ko bëggee woon ca Kigali mujj ñoo juboo ci benn candidat. Ëllëgu ko Demba Ba ci football bi ñu koy lam-lame gannaaw blessure bu mitti bi mu am, moom attaquant bi, ak gaañu gaañoom boobu nag bari na tey ji ñu mu doon bokkal terrain bi wala monde du football, message yu ñu yëkkati jagleel ko ngir kon di ko dëppal, ñaanal ko wér. Dinañu dikkee ci message yooyu yéene kaay yi, dinañu ci àddu it jëmale ponk yango ko studio ñu yaatal ko. Di leen nuyu kon di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias. Dañ koy tàmbalee ak BFM bi, nañ leen ko waxee ci ndorteelu xibaar yi. Xëy na ñu tàmbali ko ci altine ak tey ji, ñu doxantu ba ca lycée bu Wakam. Foofee ni ko ñeneen ñi defee, ñoom it xëy nañu tàmbali seen ay épreuve. Jàpp nañu ni nag amut dara ci wàllu gàllankoor lu ñu fa nimiku. Sujet yi nag candidat yi ñoom ci seen bopp li ñu leen joxagul bokk na ca dictée ni ñu gis ne nañ c'est abordable. Censeur bi it yëkki na ci ay kàddu, dinañu dellu si ci élément Aïssatou Paye boobu ca kanam tuuti. Bu ñu yeggee ba ca Kolda, foofa inspecteur ba nee na la mu fa nimiku moo di limub xale yu jigéen yi ci wàllu boobee examen dafa néew. Moom El Hadj cabinet kon Diané, inspecteur yor wàllu éducation ak formation ca Kolda, indi na nag raison yi lu waral bi situation ci micro Abdoulaye Diallo.
Xam nga région yu sori Dakar te di ñoo xam ne vraiment dañuy jàpp ci seen aada ak cosaan, ba loolu tax na ba xale jigéen dañ leen di teel a maye, dañ leen di teel a maye, parce que pour ñoom jàng école daal du mbirum xale yu jigéen. Waaye gis-gis boobu ñu ngi def suñ kéemtalaay kàttan pour gis-gis boobu changer. Bu ñu xoolee lim bi ren, mu ngi toll ci 3733 candidats. Xale jigéen ñi ngi toll ci 1708. Donc loolu mooy candidat yoo xam ne ren ñu ngi fas yéene def examen BFM ci académie ci.
Nañ dellu si waat ci ni ñu xëy doxantu kon fii kon ci daara yi, xool xale yi naka la ñuy doxalee ak boobee examen. Wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi, directeur examen concours mi ngi fii ngir indi ci ay leeral waajtaay gi ba ci bisub tey xale yi sëgg ci seeni copie. Amadou Makhtar Ndiaye moom mooy kon ganu xibaaru digg bëccëg gi. Monsieur le directeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay soxna si, di rafetlu sa liggéey fii ci TFM.
Di la gërëm bu baax. Waxoon nañ ci wàllu baccalauréat mu jàll, tey ji ñu ngi ci beneen examen ci ndongo yi, firndeel ni tat maa ngi jeex, mu soxal lu jëm ci wàllug BFM. Tey ji ci wàllu organisation, xayma yi ngeen yor ci wàllu chiffre, ñaata la ñu xale yi nga xamante ni toll nañu tey ji ci bi examen sur l'ensemble du territoire?
Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax ci turu ministre éducation nationale. BFM bi ren dafa door tey, door na tey ci Sénégal ak ci Gambie ak ci Arabie Saoudite. Ma koy préciser, dëkk yooyu yëpp dañ fa am centre. Alors lim bi ren lim bu takku la, parce que ñu ngi toll ci 200 000 ndongo ak 2784. Mais soo xoolee lim bi, jigéen ñi ñoo ci ëpp.
Parce que jigéen ñi ñi ngi nekk 110,687. Donc loolu muy lu am importance, mu laaj li tubaab di wooye planification bu rigoureuse bi nga xamante ni ci lay doore construction épreuve yi ci mois de février, di ko saytu, encadré ko ak ñuy wooye inspecteurs généraux d'éducation et de la formation, ba ci choix de sujet yi, ba ci impression yi ak tirage bi ak sécurisation yi, dugal ko ci ay enveloppe, castré ko, jël ay malle dugal ko ci biir centre bu nekk ci Sénégal, ñu dugal la ko ci malle, wut ñaari cadenas yoo xam bu ci nekk dafay am code. Code bu ci nekk, chef de centre bi dafay am code, président jury bi am code, te kenn du xam sa code morom, ñu defal la ko ci enveloppe. Bu ngeen di ubbi, il faut yéen ñaar ngeen teew. Ñu def calendrier de levée des épreuves boo xamante ni mi ngi door le 12 dem ba le 17. Ñu jiital ci région yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk, ñoo xaw a sori, ñëw teg ci région yi nga xam ne ñoo nekk ci digg réew mi, ñëw mujjee ci Dakar. Loolu lépp def nañ ko ci anam bu mucc ayib, boole kook ak notes yi nga xam ni instruction yi nga xam ni moom la ministre éducation nationale joxe lépp, pour ñu wax leen taxawaayu jàngalekat yi, taxawaayu chef de centre yi, taxawaayu président jury bi, di fàttali ni liggéey boobu yëpp dañ ko def lëkkaloo ko ak inspecteur d'académie yi nekk ci 16 gox yi nekk Sénégal, nga xam ni kenn ku ci nekk yow yaa war a organiser examen bi.
Kon bari woon na ay waxtaan jokko mu ngir mu bañ a am benn lënt-lënt ci wàllu surveillant, que ci bis bi ku nekk taxaw sa poste ba xale yi mën a jublu ci li nga xamante ni moom la ñu nekkoon di ko togg ci ndoxteel at meeg léegi.
Bari na waxtaan, parce que ministre bi daf ñuy fàttali toujours ni bu ñu fàtte mukk ni xale yi def BFEM ren, gën ngaa néew ci li ñu jàng, bu ñu redoublé wul, jàng nañ 10 at. Booy jàng 10 at, sa parent door préscolaire di def ci yow xaalis, di def ci yow fourniture, état bi di ci def en terme de coût direct ak indirect, nga dem élémentaire, dem moyen, ba agsi foofu tey ñu ne dañu la war a saytu pour nga def BFEM, war nañu taxaw ak maximum de sérieux pour que xale yi def seen examen ci anam yi gën a rafet, parce que li muy induire en coût dafa bëri ak mobilisation de ressources. Moo tax ñu jokkoo ak inspection d'académie yi ci anam yu bëree bëri ak même association parents d'élèves pour wax taxawaayu jàngalekat yi, taxawaayu parents d'élèves yi, taxawaayu état bi, di ko fàttali nit ñi, di wax ni bis bi bis bu am importance la ci parents d'élèves yi, ci état bi ak également ci nga xamante ni ñoom ñooy candidat.
Dinañu ñëw ci solo googu, monsieur le directeur, ci wàllu wi, ndax ni ngeen ko waxee bari na ay gise yu ngeen ci def ci choix sujet yeeg yooyu, da ngeen ci sóor yëngu-yëngu yi amoon ci at mi, wala pour yéen programme bi jeex na, ku nekk tey jii war nga mën a am sa chance, wala xalaat ngeen ni ak yëngu-yëngu yi il fallait que ngeen taxaw fii wala bàyyi li mu jàll?
Non, wax nañ ni yëngu-yëngu yi entamé wul, maanaam amul jeexital ci njàngu xale yi. Loolu prouvé nañ ko, composition deuxième semestre yeeg yëpp prouvé nañ ko. Ñi nga xamante, parce que li jàpp ñi def examen, wax nañ ni enquête bu wóor boo xamante d'abord lël boo xam ne inspection d'académie yi am nañ ko Saly, man fekkoon naa ko, maa ngi foon, ñu invité ma, joxe nañ chiffres yi wane ni njàng mi ba fi mu ne loolu amul benn problème, c'est-à-dire que problème bu am jeexital ci njàng mi amu ci. Mais am na aussi loo xam ni am na ci loolu, ñëpp mën nañ ko constater, mooy même professeurs yi nga xam dañu doon grève, élèves yi classe d'examen yi ñoom dañu doon jàngale. Donc mën nañ dem le matin, mais le soir dañuy jàngale wala ñu def ay cours de rattrapage. Donc loolu moo tax vraiment épreuve yi suñ koy jox, dañ koy calquer ci li nga xam ni moom lañ jàng réellement ak compétence yi nga xam ni moom la ñuy séntu ci ñoom pour élèves yi am ko.
Utilité BFEM bi, monsieur Ndiaye, ñenn ñi xëy na jàpp nañ ni nga ko waxee 10 at benn examen nga wàllu recalé ak yooyu, xëy na pression bi, est-ce que du ñu njortee ne xëy na gone gi mi ngi ak benn niveau wala yenn moyens yi waroon nañoo mën a xool ndax xëy na lu war a mën a jàll, wala yaakaar nga ni boo tollee fii faaw ñu mën la nattaat balaa ngay dem, sa xalaat tey ji ci utilité bi concrètement?
Waaw, en fait sama xalaat la, xalaat benn la boo xam ne ni presque mën naa ko partager ak borom xam-xam yu bëri yuy saytu ci wàllu évaluation certificative. Moo di quand même compétence de cycle la ñuy jàngale. Compétence de cycle mooy soo jàngalee, soo duggee CI ba CM2, ab cycle la, n'est-ce pas?
CM2
Am na ay étapes yu ci nekk. Étapes yi mooy composition yi nga def ak taux de transition yi ngay jàll. Donc soo ñëwee CM2, war nañ taxaw natt li nga jàng lépp ci 6 at yi. Nga jóge ci loolu dem ci tàbbi ci beneen cycle boo xam dafay dem sixième ba troisième. Donc là aussi jàng nga 4 at ak ay programme. Donc war nañ taxaw aussi saytu la, mandargale ko aussi diplôme bi ñuy wooyee BFEM, parce que dafa tudd brevet de fin d'études moyennes, mooy sa étude dans le moyen yëpp def nga ko. Donc war nañ saytu, mandargale ko diplôme, jëmal ko. Ci Sénégal nag loolu du mooy jàlle classe seconde. Mais diplôme bi am na importance, mais moyenne bi mooy jàlle.
Mooy jàll.
Mais loolu mooy solo si tey ji buñ koy wax, ndax xëy na boo amee moyenne jàll, gis nga ñoo xamante ne dañuy dem ba baccalauréat sax am boobu nekk di yëngatu pour jéem a am BFEM bi. Ba tax na est-ce que yaakaaroon ne xëy na même bu dee cycle la, war nañ ko mën a xoolaat?
Oui, tu sais que loolu dafa li mu indi sax, nit ñi, parents yi peut-être xamuñu ko, parce que dafa am benn engouement, parce que xale bi su même su jàllee am moyenne, ci diggante bi njànge mën na sooxe. Mais ñun seetlu nañ, par exemple su ma la joxee daaw fii, maa ngi ak statistiques yi, daaw par exemple BFEM yi li ñu amoon ci candidat moo ëppoon ci lu toll 1062. Ren dafa wàññeeku. Xam nga loolu lan moo ko waral? Loolu ngay wax noonu moo ko waral, mooy xale bi aussi buy nekk seconde ba muy dem terminale, am na possibilité mu def candidat libre. Alors ñoom dañu ñëwoon nag def en masse, ñu ci bëri nag admis nañ, parce que ci diggante bi dañoo am niveau bu baax, ñu ñëw présenté wu admis. Loolu moo tax niveau bi xaw a, moo tax nombre lim bi xaw a wàññeeku. Donc ñun jàpp nañ ni àla kuliyal xale bi xañuñu ko li nga xamante ni moom mooy diplôme, nga xam ni wuute na ak li nga xamante ni mooy concours, parce que diplôme dafa am seuil bu ñuy boo xam ni dañ koy examen, am seuil bu ñuy fixé. Boo fa àggee mun nga admis, mais boo fa àggul nag ci diggante bi mën nañ la nga dab dabal nga ñëw def.
Dellusiwaat.
Waaw.
Ñu delluwaat fële kon, monsieur le directeur, nañ ko waxee, xëy nañ doxantu ca lycée bu Ouakam, xool foofu xale yi naka lañ xëyee ci première journée BFEM bi. Aïssatou Paye moo fa doxantu, ànd ci ak Modou Diop ci caméra bi.
Ñi ngi ne tekk bàyyi xel ci li muy wax, ñu sëgg nag ci seen ay feuilles. Candidat yi nga xamante ne BFEM la ñuy wax, bëgguñu rater dara ci li proviseur bi di leen wax. Ñaareeli épreuve bi nga xamante ne mooy dictée, di laaj nag concentration bu rëy.
Concentration la laaj pour def ko nag, parce que ponctuation yi kenn du ko dicté yooyu noonu, dóor nañ ko mu daanu quoi.
Épreuve yi neexoon na, safuloon.
Épreuve bi baax na, dina si mën génn.
Censeur lycée Ouakam bi gis na épreuve yi moom abordable nañu.
Dans l'ensemble ça va, ñu ngi sant Yàlla. Bi ñu génnee, boo laajee comme dissertation la, dañ naan la globalement c'est méttiwul daal la ñu wax. Ñu ni jàng nañ, gis nañ ko ci biir année bi, donc liñ joxe mën nañ ci liggéey daal.
Candidat yi ñoom fu mu nekk ni dalal seen xel itam.
Je suis serein et je croise les doigts.
Oui, je suis serein. Alhamdulilah.
Fii ci lycée si Ouakam comme feneen ci Sénégal, épreuve yi ñi ngi koy woyal fii ba mercredi.
Gërëm ko Aïssatou Paye. Monsieur Ndiaye, nee nañ saful woon, déggoon nañ kàddu yu mel noonu ci bac bi, te rewul ñu ngi wax ay résultats yoo xamante ne xëy na gënalul ñu bari. Xale itam fii noonu lañ ko gisee. Yow noo ko apprécier lii yëpp diggante bac bi, résultats yi sax ak BFEM bi comme am nañ la?
Ni may Tout à fait. Damay wax ni en fait man xale yi suñ ne yomb na rek damay xaw a tiit tuuti, parce que xam nga li jafe mooy effort d'attention soutenu, mooy que nga jàpp ni dafa yomb nii. Xam nga loolu c'est des a priori li tubaab di wooyee, da ngay jàng ko njort. Mais maintenant li ngay développer ci capacité pour am attention bu bi war pour nga traiter ko, loolu souvent mooy manqué xale yi. Donc dañuy jàpp ni yomb na ba dañuy yàkkamti. Da nga gis ku gaaw a joxe copie am, 20 minutes après mu joxe loolu, après mu rendre compte ni def na erreur. Mais à la kulli alin li ñuy wax mooy épreuve d'évaluation defaruñ ko pour sanctionner élève, maanaam pour mu échouer defaruñ ko. Dañ koy def pour un élève moyen, ñu calibrer ko ci élève boo xam ne normalement soo jàngee normalement ci année bi ah war nga mën a admis. Noonu la ñuy defaree épreuve. Waaw, donc du concours.
Du pour ñuy gën a xarañ daal.
Non, du concours, du rawante, examen la. Donc buñ nee yow am nga liñ doon laaj, dañ lay bàyyi nga jàll. Donc bokkul ak concours nga xam ne rawante la. Donc xale yi li leen dese mooy taataan, am teewlu pour mun ko def, parce que ren nag dañu kiiwul ci moyens yi, dañ ci dem bu baax a baax, parce que ren mobiliser nañ 13 700 et quelques enseignants. Donc 13 520 enseignants ñoo xam ne ñooy nekk surveillants yi. Surveillant salle bu nekk nga am ñaari surveillant, ci surveillant yi dañuy signer ci copie xale yi. Donc vraiment wàllu sécurisation bi, comme ni ñu ko ministre éducation nationale santé, dañ ci jóglu bu baax a baax ba nga xamante ni daal xale yi kenn ku nekk daal dañ la may nga nekk au pied d'égalité. Waaw, nga am sa chance pour.
Ci niñ ko defee woon, est-ce que ba tey correction bi ça se passe encore ci biir centre yi wala?
Oui, Mais BFEM correction bi musul bañ a nekk ci centre yi.
BFEM mesures yi la ñuy reconduire?
BFEM ak entrée en sixième, correction yi toujours ci centre bi la. Te dañ lay wax sax ni gën ngaa néew ñaata copie ngay corriger. Dañ koy normer, par exemple 80 copies au minimum.
Par jour.
Waaw, mënoo corriger lu ko ëpp 80 copies, parce que quand même état bi dafay génne xaalis bu bëri pour correction yi. Copie lañ lay fay, copie bu nekk 40 dërëm lañ lay fay. Donc ay milliards la ñuy fay.
Donc loolu il faut quand même bu ñu la bàyyee rek nga dem ak sa rythme. Bon, bu la neexee nga corriger chaque jour 10 copie wala 20 copie. Donc dañ koy encadrer ba nga xamante ni da nga corriger correction bu mucc ayib ca doo lor xale bi, parce que dañ leen may temps bi nga xamante ni calculer nañ ko ba nga xam mun nga ci corriger au minimum 80 copies.
Laaj bu mujj bi, monsieur le directeur, bac bi barki dem moo Njaay la jeex, BFM bi ni mu jege yanto, est-ce que indi lu leen ay quelques problèmes? Loolu yëpp sóor ngeen ko matukaay yi, parce que vraiment bii day jeex, bii di tàmbali.
Oui, xam nga ñi ngi génn ci entrée en sixième. Am na journaliste tey naataango bu ma wootee téléphone laaj ma ko, ma ne ko amul benn problème, parce que li nga xamante ni moo ŋànk examen ak concours ak lépp looy def ci àddina mooy planification. Planification boobu nag dañ ko def de manière ascendante, maanaam dafay jóge ci suuf jëm ci kaw. Ñu xam ñaata candidat la ñu am, IEF yi enregistré ko, mu ñëw ci académie, ñu ñëw. Su ko defee, comme personnel bi yëpp am ci académie bi, IA bi, inspecteur d'académie bi moo koy gérer. Dina mën a xam ne ay léewén ci entrée en sixième ñii laa soxla, ci BFM ñii laa soxla, ci baccalauréat, parce que personnel yi du benn. Donc suñ defee noonu, ñoom ñu may ko mu def ay proposition, ñoom ñooy def proposition de centre yónnee, ñun ñu valider ko, xool, envoyé leen ko, retourner leen ko pour contrôle de qualité. Ñu xool est-ce que ñoom centre yi ñu bëggoon ñu ubbi leen, est-ce que méngoo na ak centre yi ñu waxoon, mooy contrôle de qualité bi. Su nekkee waaw, ñu valider ko. Après donc ñoom ñu choisir seen personnel yi war a surveiller, fexe ba nga xam ne aussi du am benn ndëgg sërëx. Donc amul benn impact. Bi may ñëw fii, man ak inspecteur d'académie bu Dakar ak Pikine Guédiawaye ñoo ànd ci turu ministre éducation wër école yi. Affaire yi mi ngi jaar ci yoon. Mais bi ñu ci jógee aussi, man woo naa IA bu Matam, woo naa bu Tamba, wootaan IA inspecteur d'académie yu bëri, laaj leen, ñu ne ay la yéwén.
Donc tout se passe bien là.
Waaw, pas de nouvelle, bonne nouvelle, ça se passe très bien. Et tournée yooyu ñuy def ci école yi, ñu ngi koy def lëkkaloo ko ak gouverneur de région yi ak préfet yi.
Gërëm la bu baax Amadou Makhtar Ndiaye, directeur examen et concours, moom lañ doon dalal kon ci xibaaru digg bëccëg bi, mu doon indi ay leeral ci BFM bi. Ñu lay jaajëfal sa teewaay ci plateau bi.
Jërëjëf, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen liggéey, di ko rafetlu ci turu ministre bi, mais jërëjëf.
Wéy kon ci yeneen xibaar, Pikine, Guédiawaye, Tëngéej ay kon bi yoon ci li nga xamante ni moom moo di conseil interministériel décentralisé yi, diggante nag diggé yi ak li nga xamante ni moom moo am wute wute yi bari na. Maymuna Njaay am na ñum ci giseel. Dinañu ci ñëwaat kon moom Maymouna Ndiaye. Élément boobu dañ ciy des rek ak lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di kon impact bi ci wàllug ndaje yooyu. Niñ leen ko waxee, am na ñu gis ni bari na njariñ ndax dana tax ñu wàcc sur le terrain, natt li nga xamante ni moom moo di kon liggéeyub askan wi, xool yitte askan wi, gouvernement bi mën ci taxaw. Ka gisee nu ni mel nag moom ma nga bokk ci APR doonee la xamle Luc Sarr, waaye taskatu xibaar bi di Abdoulaye Thiam moom feneen la xool. Mame Birame Diouf.
Li ko dalee ci weeru juin atum 2012 ak léegi ñuy tegle conseil des ministres décentralisé yi, gouvernement bi noonee ci 13 région ñu demagum fa ci koppar gi ñu xayma yépp ni moom la région yooyu soxla, mu toll ci 3000 ci ay milliards. Lan lañu jot a def boobu ak léegi? Ndax bilan bi lu baax la? Luc Sarr di andi tontu.
Munoo xaajatle réew mi ci la mu doon, nañ koy nattee ak la mu ëmb ci ay wareef, di ko xaajale ak ci pàcc bu nekk ci askan bi ak ci réew mi na muy demee. Da ngay ëmb lépp ci benn yoon, di seppi nag ndànk-ndànk ca la alal réew mi, ngay seppi ndànk-ndànk di ko def ci diwaan yi ak gox yi. Yoon yu bees yi nag, piste de production yi nag, tabax yu bees nag, tali yi. Wax naa la sànq nañu am na ci ñeent ñu di ay, wax naa la sànq ci logement yi, ñun lu ñu def ci bari na.
Région bu nekk ñu fay tudd ay milliards, koppar yi mu mel ni nag ci kayit rek lay yem. Abdoulaye Thiam gisee noonee moomee jàpp sax ni bilan bi des na.
Bilan bu mitigé la parce que bu weesoo li ma la wax nii ci PUDC bi, wax dëgg yàlla si yeneen aspect yi gën a rëy yi ñu ko doon xaar yépp gisaguñ ko ba léegi. Dañuy jaar ci benn région ñu élaborer ay projet, ñu ne ñun dinañ leen defal lii, dinañ leen defal lii, dinañ leen defal loolu. Boo ko xaymaa ci ay milliards la, moo tax ma tuddee ko milliards sur papier, maanaam ci këyit rek la ñuy tënk milliards yooyu.
Ndax conseil des ministres décentralisé yi dafa doon li nga xam mooy ab campagne déguisée? Luc Sarr jàpp ni déedéet, moom mi bokk ci biir secrétariat exécutif bu APR.
Lu mu ay affaire politique, président lu tax ko jóg? Président bi muy falu dafa ne man askanu Sénégal jàpp naa ne man Macky Sall dama bëgg a nekk président bu nekk jaamu soxla askan wi. Askan wee ma tax a jóg. Ku wax loolu di ko dox suba ak ngoon, kenn mënu ko méngale ak politique.
Macky Sall 2019 ci réalisation am, ci bilan am kese kese la mun a sukkandiku pour.
Pour Sénégalais yi joxaat ko beneen ndomb tànk. Bu nekkul loolu, mun nañu wër at Sénégal gi yépp di def ay campagne déguisée, di naan dañuy def ay conseil des ministres décentralisé, waaye bu amul bilan bu taxaw, 2019 dina métti lool ci moom.
Rufisque, Dakar, Pikine, Guédiawaye war a dalal kon conseil des ministres décentralisé bu mujj bi gannaaw 4 at ba gouvernement bi kon wëree région yi. Dinañ xaar ba tey li nga xam moo jëm ci xayma gi.
Rufisque nag ñoom daan nañuy listé, bari na jafe-jafe yoo xamante ni ña nga cay xaar njiitu réew mi. Jam ñaajo naka noonu, équipe municipale ba nee na ma ngay xaar subvention ba leen njiitu réew mi diggoon. Tëngéej ni la mu cay tiit moo di rek ñu favoriser jam ñaajo, xaw ko fàtte. Njiitu réew mi nag xam le ni moom am na yéene def ay jëf foofe ca yaari gox yooyu. Du ñàkk ñu dellusiwaat ci ak Ousseynou Thiam ci conseil interministériel boobu di tàmbali 19 fan jàpp 24 fan ci weer wi. Dem ba fële kon ca Dombilor foofee nag, laata lool sax dañuy taxaw ci baykat yi Kantene ci arrondissement Niaguis la. Ñoom nag mer la ñu def ndax nee nañ daal seeni tool am na ñoo xamante ni dañoo taxaw bëgg leen ñu jëlee ca loolu. Nag nee nañ du mën a sotti ndax 30 at a ngi ñuy yëngu ca lu ni mel, te boobaak léegi gisuñu kenn. Tey boo amee ñu taxaw bëgg ko nangu ci seeni loxo, du yombee noonu. Ñu amal ci am ndaje ak waaye taskatu xibaar yi ngir sàkku nag ci nguur gi mu dugal ci loxoom réglé boobee situation bi ki nga xamante ni kon moom la ñu ca dénk kàddu gi. Mu mel ni kon élément boobu noppeegul, des na ca dellusiwaat taxaw ca Dombondir foofee di gëm kon ak Gambie 2 kilomètre côte la. Nee nañ nag bari na jafe-jafe ñuy dund ci wàllu ndox, wàllu wérug yaram. Ambulance ya ñu yor dafa pan te gox ba dafa ruqe, ba tax na it bëgg nañu leen ñu gestu leen. Boubacar Diassi la ñu ci àndal.
2 kilomètre donc moo dox diggante dëkk kaw gi ak frontière bu Gambie, waaye ki fi teg tànk xam ni askan wi ay jafe-jafe dong lay dund.
Loo xam ne ñu mënoon lañ dundee mooy ndox bi. Ndox amul Ndombondir. Forage gas nañu ko fii, mais amul équipement, amul château d'eau. Bëgg nañu état bi ñun mu dimbali ñu, ñu xool fi, parce que ñun dëkk bi dafa sore, ñun dañu sonn. Wàllu ki wér-gu-yaram, ñu sampal benn hôpital ak maternité bu dispensaire ak maternité, mais mal équipé. Ambulance mi ngi nii, ñaari ambulance ñoo xam ne day nañu. Ñun bu ñuy dem fale, saret lañ jël yóbbul nit, wala ñu jël loué taxi yóbbul nit bu fekkee ne am nañu malade bu garaaw.
Ki dëkk fii te bëgg a woote Ziguinchor mbaa Dakar, ab appel international nga mën a def, ndaxte fii réseau Gambie dong moo fiy dox.
Pylône bi ngay seen nii, ñu ngi koy installé Dombondir lu ëpp 15 at ba léegi. Bu ñu buggee jot suñu mbokk yi nekk Dakar, on est obligé d'émettre des appels internationaux, maanaam ki opérateur Gambie la ñu sukkandiku. Loolu vraiment métti nañ ci ñun loolu. Nañu dimbali ngir Yàlla ci antenne bi. Population Dombondir sonn na, zone bi sonn nañ, amuñu benn réseau. Réseau Gambie moo ñu wër.
Ñu jàpp bokk ni jéego ji nguur gi tegg ngir wàññi laxu bi diiwaan Casamance laxoo war naa mën a yokku.
Ci baykat yi Kantene yi, 30 at kon nee nañ ña nga ca seen suuf di ca yëngu. Tey ji am ñu taxaw ni leen faaw ñu jóge fa ndax dañ fa war a def ay cité yu bees. Ñu bëgg nag njiitu réew mi dugal ci loxoom. Ñu def am ndaje ak waaye taskatu xibaar yi ngir indi leeral ci boobu situation. Mamadou Niassi la ñu dénkoon seen kàddu, ñu teewlu ko ci micro Boubacar Diassi.
La ñu dunde, loolu moo ñu fi indi, loolu moo ñu fi indi. Bu ñu fi duggee ba léegi, 82 ba léegi, suuf buur bi la. Son représentant moo ñu autorisé, mooy gouverneur. Ma yaakaar ne buur bu ku représenté buur bu waxee rek, buur moo joxe. Ba l'an 2011 la ñu am ay problème. Alors autorité yu fi nekk yëpp, amul autorité bu jotul suñu lettre, amul autorité bu jotul suñu plainte, mais ils n'ont rien fait. Ñu ngi continuer di subir rek lu miti rek. Chaque année mu gën a miti. Pareeguñu fi yóbbu, déedéet. Ah, ñun pareeguñu ko sax, ñun pareeguñu ko. Dëkk bay rek, continuer suñu ligue exploitation rek. Ku fi war taxaw mu ne leen jóg leen fi, xamuñu ko, gisuñu ko ba tey.
Gannaaw tool yi, wax ci wàllu wérgu yaram, kilifa diine yi, muy jullit muy chrétien, ña nga daje kon fële ca diwaanu Thiès lu jëm ci xeexu jàngoro sida. Moo di li nga xamante ni moom la ñu ci waxtaanee, lëkkaloo ci nag ak ñoo yor yooyee Ngir jàngoro ji dellu ginnaaw bu baax ci réewum Sénégal. Cheikh Anta Diop la Sey.
Maam Ulema, ay prêtre yu jóge ci jàngu bi ñu ngi fii ci diwaanu Thiès doon waxtaane lu jëm ci pexe yu ñu war a tekk ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine yi, xool naka la ñu mën a jàppale ñi nga xamante ne ñi ngi wëy ak jàngoroy sida, fexet ba yee askan wi, rawatina ndaw ñi, ngir ñu mën a moytu bu baax jàngoro ji.
Bu ñu bëggee xeex sida définitivement fii Sénégal, médecins yi am nañu seen wàll. Médecins yi maanaam ñi nga xam ne def nañu médecine. Kilifa diine yi am nañ ci aussi wàll. Parce que bu ngeen xoolee bu baax, ñi nga xam ne ñooy dund ak virus VIH, gàcce la ci ñoom jog ci kanamu ñëpp dem ci dispensaire mbaat di centre de santé yi nga xam ne diñ leen defal ay prise de sang, di leen jox ay antirétroviraux. Chefs religieux yi, bu ñu liggéeyee ak waa médecine, mën na tax ba ñu rataxal yoon wi, ndax ñi nga xam ne dañ doon nëbbatu mën a dem toujours ci sutura, mais am courage dem ci ñi nga xam ne nañ leen jox ay solution idoine.
Mansour Diouf moom moo teewal yor kàddu sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin.
Daje fi wax rek ku ne dem sa yoon, déedéet, dañu war sensibilisation générale, dugg ci région yi, dugg ci région yi yëpp, def campagne, wax ak xale yi, wax ak xale yi, yedd leen, ñaax leen. Loolu mooy li nga xam ne gën na koo ñor. Beneen bi sëriñ bi wax na ci mooy daw ko mu dal, parce que ki nga xam ne daf ko dal, ña ko xam di ko daw, kooku day yokk jàngoro ja, te jàngoro joo xam ne ji bon taxul nga am ko. Comme nii ko professeur bi waxee léegi ci biir séminaire bi, watoo sax lañ seet bu ñu watee ba tey mën na koo indi, loo xam ne li koy indi dafa bari, kon moo prison yam, yàlla rek la ci mën a muccal.
Kilifa diine yi daanaka ku ci nekk amoon nga ku la toogal fii ci diwaanu Thiès. Lan la ñuy pexe? Nee nañ de bu ñu ci jógee daañu dugg ci réew mi, mën a gën a ñaax askan wi ngir ñu moytu doomu jàngoro ji nga xamante ni.
Càccuk jur gi ca la ñuy wax bi yoon, jàpp nañu ni ma ngay gën di raw ca gox bi ñu duppee kon ñàgg. Foofee nag gis nañu ni dañu leen di faral di songu, di yóbbu kon seen alal, ba waral askan wa ni nañ leen defal benn camp militaire ca diwaan ba. Feeg boobu nag ña ngay collaborer ak waa mairie ba ngir wutay safara. Bakary Konté, Talla Samb ci wàllu caméra bi.
Commune bu Nianga moom mu ngi am ay visite bande armée ba léegi. Ay nit yu yor seen gànnaay daal fii dugg ci at 2016 bi ñetti yoon, daal di jël lu bëri daal di koy yóbbu. Loolu nag mu ngi am fii ci diwaanu Nianga, ci Goudomp, ci Balantacounda.
C'est vrai, mois de mars le 10, bande armée ñoom huit la ñoon ñëw suñu kër, armée yor fetal di ma neutraliser, mais heureusement yàlla doxal na damaa génnoon, maa ngi ñoon feneen.
Ay boutique yi lëmm daal di jël yëpp di ko yóbbu, ay gëtt lëmm di ko jël di ko yóbbu ci Guinée Bissau.
Àll la ñu am plus suñu bétail bi. Bu ñu nekkee fii di jël suñu àll bi, suñu wàllu, ñu yóbbu ko ci côté Guinée Bissau, day metti. Ñu ñaan vraiment état ji conjuguer suñu effort yi, ñu jàppante pour au moins ñu créer fii benn sécurité nga xam ne sécurité bu dëgër bu am solo pour gars yi mën a def suñu liggéey normalement. Tey boo waxee Nianga rek, boo fekkee ay projet rek, ñu ne ah na Nianga daa am problème ci côté sécurité, Nianga vraiment dara wóoru ci.
Conseil municipal bi, ulema yi ak imam yi nekk fii ci diwaanu Nianga daal di organiser lecture de Coran. Loolu yëpp nag pour jàmm mën a dellu ci fii ci diwaanu Nianga.
Ban pexe la ñu war a def pour Nianga génn ci torpor boobu? Moo tax conseil municipal ak imam ratib ak chef de village ñu toog, ñu ne en tout cas il faut ñu organiser jàng fii ci Nianga. Jàng nañu trois fois kaamil bi.
Population nekk fii ci diwaanu Nianga di ne dañu bëgg ñi sampal leen benn camp militaire. Loolu nag bu amee ñi ne si la ñu mën a am sécurité bu doy pour ñu mën a dox seen soxla te bañ a am benn jafe-jafe.
Njiitu réew mi président Macky Sall dëggal na ko candidature Abdoulaye Bathily ci boppu commission Union africaine. Loole nag jàppaguñu date bi kon ci jëm ci yooyu élection ca ndaje ma ñu doon def ca Kigali. Foofee jàpp nañu ni jeex na, waaye du benn candidat bu am majorité bi ba waral kon dañuy defaat yooyu élection. Président Macky Sall xam ne nag ni danañu ko jàpp octobre wala janvier 2017. Kii di professeur Abdoulaye Bathily Candidat la cay doon ngir jiite commission Union africaine. Dem ba fële kon ca France ak attentat fa amoon 14 juillet ca Nice ba lim bu takku ci nit ñàkk fa seen bakkan. Foofee drapeau ya wàcc nañ fa ci pàttaliku France. Dafa jëloon 3 fan dëcc ngir ñaawlu lu ni mel. Lépp lu lim ndajem nag dañ ko fay moytu ak ñaawteef yooyu femme Ibrahima Kamara.
3 fanu dëj la njiitu réewu France jël ñeel jëmu ñu faatu ci carnage bu Nice ba. Drapeau yi ñu daal di lañ wàccee.
Et pendant ces 3 jours, je vais travailler, mais ça mérite plus que 3 jours, vu la gravité de ce qui s'est passé.
3 fan yooyu sax damay liggéey, waaye nag lu ko ëpp sax jar na ko ndax mbir mi gravité bi mu am.
Moi, je trouve que c'est vraiment bête tout ça parce que je vois pas ça leur apporte quoi.
Gisuma lu waral jëf ju ñaaw ji ni mel sax wax dëgg.
En plus, c'est pas bien.
Tiitaange jóge fi naam, donte doomu France yi ñu ngi jéem di takk seeni fit, moytuwaale yenn bërëb yi faral di bari mbooloo mooy li ñuy bàyyi xel la.
Mais on se sent plus en sécurité quelque part, mais bon, après j'espère que ça va s'améliorer.
Lu war a am moom kenn mënu ci dara, damay moytu rek bërëb yi faral di bëri ay mbooloo lool la.
Et j'évite partout où il y a la foule, donc les rassemblements, il faut les éviter.
Moi, j'ai pas peur, il faut pas avoir peur. Faut continuer à aller dehors, sinon on pourra pas avancer.
Jarul ragal la, faaw rek ñuy génn doxi suñuy soxla, mënta ñàkk. Soxna si moom la ko gën a métti mooy tu tànk yu bari ci ñàkk seen bakkan na gune gi di ci àddu.
Je pense que c'est bête, c'est que on est tous humains et voilà, on peut tous vivre ensemble, chrétien, musulman ou juif.
Faat bakkanu tuut tànk moom jëf ju ñaaw la, muy jullit di chrétien mbaa ku mënti doon, ñu ñëpp benn lañu fa Yàlla. Waaye fi mu ne nii man naa xam naa sax la may xaar, xam naa ko bu baax a baax.
Après, c'est pas de la mais c'est je sais à quoi maintenant je sais à quoi m'attendre. En cas de je sais à quoi m'attendre.
État d'urgence bi waroon a jeex 26 ci weeru sulet bi ñu dëkkmal. Njiitu réew mi François Hollande xamle ni dina ko wëyal la, jébbal ko Assemblée nationale ngir ndaw yi toog foofee ca pencum ndaw réewum France addu si mbir moomee.
Ëllëgëm carrière am gannaaw gaañu gaañu bi mu am, loolee ñu ngi koy waxtaanee ci mbir yi. Kon Demba Ba moom gaañu gaañu boobe mu am ci tibia gauche bi métti loolu waral nag ci monde football ku ci nekk nag yaa ngi jël rek ay message di ko yónnee attaquant bi, di ko ñaanal ak wér ngir mu mën a dellusiwaat ci li nga xamante ni moom moo di terrain bi. Blessure bi nag niñ ko waxee nekk na blessure bu métti, dinañ ci dellusiwaat ak ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Ndiaye. Yegg si ci yéenekaay yi li ñu xëyee ak Soxna Nata Mbaye.
Jërë ngeen jëf. Fu Macky Sall mi takku ba dëgër wutali gëb la ba nar na fa dégg ay ñaxtoo ki njàmbat yu bay ay noppam. L'Observateur xëy ñu fàttali ne li ko dalee suba ci talaata ji ba àjjuma ji di ñëw, président Macky Sall mooy doon ganu banlieue bu Ndakaaru. Waaye foofu yéenekaay bi ne nañu bu takku aw fitam dana buubi kaakeem dem yoonam, ndax la ko fay xaar ne ñaxtu ak i njàmbat. Boo jëlee fu mel ne diwaanu Pikine, yéenekaay bi ne nañu la tongal askano foofee moo di ak ndóol, boole ci kenn ndaw ña fa yeewoo amuñum xëy, bëgg na ku leen ci taxawoo wàllu dëkkuwaayu jag ak dundin wu féex, mu di cadre de vie ak environnement. Loolee bëgg nañu ko, ay tali ak i taax ak i yoon it bëgg nañu ko, lépp Pikine mi ngi koy jooy. Nga dem fu mel ne diwaanu Tëngéej, journal bi nañu ñoom seenub coono la ci jiitu wàllu assainissement la, ne bëgg nañu bu ñu jógee ci conseil des ministres décentralisé gi seen tawat yooyee am saafara. Bu weesoo looleet, géej gi nga xam ne ma ngay taañaañal di randu di mëdd seen dëkkuwaay, ñu wutal leen ci ay saafara. Diwaanu Tëngéej ndaw ña fa nekk seenum xëy bëgg nañu ku leen ci taxaw, wàllu formation professionnelle it bëgg nañu ku leen ci taxaw. L'Observateur nañu waaye nag li wolof naan fot fot taxul mbaam tàggoo ki noppam, ne jamono ji nga xam ne ñoo ngi waajal nganu président de la République foofee ci diwaanu Tëngéej, ci gaañ yi jàppal tànk APR ca bubile diwaan wane nañ fa seen bopp, ne ndaje moo xam ne doon nañ ko amal ca conseil départemental bu dëkk ba doon fa waajal nganu président, dafa am kenn ci jegeñaale Omer Seck yi koo xam ne bëgguñu woon mu teey réunion ba, dañu woon du dugg ca salle ba, ay jàppante am ca ba ay kurpañ tàkk na fa. Banlieue bu Ndakaaru ak li moo amee ne wopp tey yaakaar ci président de la République mu saafara ko, Géejawaay génnu ci, ne ñoom li leen gën a sonal journal bi nañu wàllu inondation ca la. Sud Quotidien nañu Tëngéej moom becc na ci kanam président de la République ay doléances am. Jigéen ñi ci diwaanu Tëngéej 14 ponk ca la ñu jàpp ne bu ñu leen ci taxawoo seen dund ak coono ya ca nekk dana wàññee ko. Mairie bu Tëngéej 100 milliards yu manqué ñett la jàpp ne mooy li mën a saafara jafe-jafe yi Tëngéej ji dund. Le témoigné nañu banlieue bi yëpp moo génne ay coonam ci biti, teg ci di xaar lu ko saafara tukkee ci conseil des ministres décentralisé gañu fay wàcc. Muy Pikine di Guédiawaye di Tëngéej ji ñu koy séentu àllarba ji di ñëw moom président de la République. Askano foofe nga xam ne coono ba ñuy dund foo ko natt rek weesu na ko, faaw mu am lu mu teg seen loxo ngir dalal seenum xel. Ahmed Fall Braya ne ci xët mu njëkku la Sénégal.
Kay di wër di def ay conseil des ministres décentralisé lu baax la, waaye nag lépp solo moo di fu ñu dem la ñu fa diggee nañu ko def. Idrissa Seck ak coowal jury d'honneur gi mu yëkkati ngir bëgg ñu leeral ci mbirum protocole de Rebeuss ak mbirum 70 milliards ak ñeent yi. Yéen kay bi L'Observateur nee nañu mbirum jury d'honneur boobee ñu bëri yabuwuñu ca, maanaam ànduñu ca. Enquête dina kay ni ñu ca ña ca àndul waa Benno Bokk Yaakaar ca lañu, ku ci mel ne honorable député Abdou Mbow bokk ci APR nee ci xët mu njëkk enquête dina kay Idrissa Seck li ko tax di wax moo di ak jotam daa bari, ginnaaw wax la mëne nag na ca dem, ñun li ñuy def moo di jëf, liggéey la ñu xam. Ci xët mu njëkk la Sénégal ba tey ay kàddu moom Abdou Mbow mun nañu fa Idrissa Seck wax la dese moom la mëne ma nga ca, ñun jëf la ñuy def. La Sénégal nañu waa Parti démocratique Sénégal nee nañu Idrissa Seck bu leen bëggee dapp faaw dafay bàyyi wax ji ca liggéey. Lamine Fall di responsable APR ci diwaanu Thiès Nord nañu li may sàkku ci Idrissa Seck bu dee ku gëm yàlla la na jàpp ba sell ubbi alxuraanu karim wàcc, bu dee li muy wax dëgg. Yéenekaay bi nañu xalaatub jury d'honneur bi Idrissa Seck yëkkati waa APR ak waa Parti démocratique Sénégal dañ ko caa soofantal, ignoré ko ci. Youssou Touré borom wax timis waa xet gee ni ci xët mu njëkk Walf Fadjri Idrissa Seck ku yóbbu seetaan ko te di ko ñaanal ne moom dafa mel ne koo xam ne dañ ne ko saaga ak wax ju ñaaw yow la ñu ko bàyyele. Bàyyam ba woon di Abdoulaye Wade la Tribune nañu mere na ko, mere na ko ndax song yi mu koy song moom Idrissa Seck, mere na ko ndax wax ju ñaaw ji mu koy wax. Ndawi isiteel yi journal bi nañu du dara lu ñu ko bàyyil moom Idrissa Seck, yekk nañu ko lu mel ne xeme, nee nañu booy wër ku yembadi, booy wër ku matadi, booy wër ku gëmul dara ba yem ci Idrissa Seck ca ngay dëppe. Ñu dëpp dellu ci Libération fekk fa Samuel Sarr mi ko wax lool weñ wu ca dal dee. Samuel Sarr xas na Idrissa Seck ba mu ràpp, wax ju ñaaw ak wax ju bon la ko booleel, wax joo xam ne ëpp naa wax sax nit di ko dégg. Nee nañu Idrissa Seck ab sàcc la, moo teg loxo ci fonds politique Abdoulaye Wade yi. Am na it ay sénégalo-libanais yu doon defar sàngara ca Thiès, coowal blanchiment yi ñu leen doon waxal Idrissa Seck ma nga ci biir. Kii di Thierno Bocoum Samuel Sarr nañu man dama ko yërëm, li may sàkku ci état bu Sénégal moo dina ko dimbale yóbbu ko ca centre Gindi, ndax moom Thierno Bocoum dara wutaliwu ko ak taalibe yiy wër di yalwaan ñu leen di exploiter.
Yéen kay kon Mamadou Mohamed Ndiaye moo leen ko doon ndégtal fii kon la ñuy taxaw ak yéen ci xibaaru digg bëccëg bi rédaction bi. Incha Allah danañ dellu si 19h30 ak 20h ci yeneen xibaar. Di leen ñaanal ngeen wéy di yendu jàmm jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf ba ci kanam tuuti.